Mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàcc. Waaye mbokk yi, ñu ngi Medina seet si le grand champion Fils de Katy, mu jëm le 21 avril incha allah digganteem ak Aboy, nekk champion boo xam ni mi ngi ci yoon moom Fils de Katy. Moo tax ñu seet si ko tey ngir waxtaan ak ñoom ci wàllu làmb, waxtaan ak moom tamit ci koor gi nga xam ne nekk nañ ko, waaye tam ci wàccaay wi. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet.
Waaw, Baye Fall, ñu ngi lay ziar. Xam nga, di ziar ñëpp, di nuyu Bawol boole, maa ngi nuyu Bawol boole bu baax a baax. Di nuyuwaat Bawol boole, di nuyuwaat Bawol boole bu baax, parce que amul lu dul Bawol boole. Waa Medina, maa ngi nuyu waa Medina bu baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu ñu may àndal, ku si mel ni mafia KTM bi, xam nga, mafia Tengaade bi, xam nga, mafia guddi bi, xam nga, di nuyu Kéwél ak ñoom Baxaw ñu ma nekkal nii, xam nga, di leen nuyu yéen tamit, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Bawol, di santaat waa Bawol, di leen wax ne lépp yéen la. Ziar naa la, Baye Fall.
Ñaata combat nga def, Fils de Katy?
Waaw, man am naa 6 combats, 6 victoires.
6 victoire. Amagoo defet ci wàllu làmb?
Non, yàlla na yéex.
Waaw, bëri nga ak ay champion yu bëri ah, daan leen.
Waaw.
Appliqué nga mujjee bëreel.
Appliqué laa bëreel. Sama premier combat man ak Zalkona la. Deuxième combat matuma sax.
Waaw, bëri nga ak soq bu jaxaay.
Bëri na ak soq bu jaxaay.
Grand combat.
Bëri na ak Zalkona, bëri na ak Doki bu dóor dóoraat. War a mu des daj dëpp gi. Waaw, ñuy ñaan yàlla suñu borom may ñu si ndam bu baax a baax a baax a baax.
Fils de Katy, doomu Katy Jóob la wala lan la?
Waaw, doomu Kati sama papa la.
Ok.
Kati moom la ma tuddee, sama deret la. Sama magu papa la, sama papa jël ma ko tuddee ma ko.
Ok.
Mu doon sama papa nag, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom tamit yàlla xam na day daj si man ay coono.
Ndeysaan.
Su ma amee combat fu nekk lay dem si àdduna, fépp fu mu doon ngemboo dama fay yóbbu ma ngemb. Di yëkkati xaalisam di ko def si man. Maa ngi koy nuyu Père Kati, maa lay woo si bés bu baax a baax a baax nga ñëw jàppale ma, waaw.
Sa turandoo ndaanaan la woon ah. Xam nga ko.
Waaw, Ndaanaan la, champion la, moo tax mais moom lu mu def ñun dañ bëgg a def lu ko ëpp fuuf, barki Sëñ Fallou.
Te am nga gëm-gëm bi quoi.
Am nañ doole, am nañ ngëm-ngëm te mën nañ li ñuy def. Lenn rek moo des, jàppale bi. Man côté boobu laay waxee, si côté jàppale bi.
Jàppale.
Ñun Bawol dafa am loo xam ne dañ ko manqué. Te promoteur yi Bawol yi, yéen laay waxal ak yéen ñi nga xam ne yéen a ñu yilif te yéen a ñu am na yoo xam ne yéen a suñu mën a jàppale. Bawol dafa am ay champion la, Bawol ay mbër kaamir ñoo fa nekk, barki leeru alxuraan. Mais boo gisee waa jàmbaar lu ñuy def noonu noonu, loolu dafa maa neex. Nga làmb moo toll foo xam ne affaire de gox la.
Dëgg la.
Xam nga la moo tax affaire de gox la? Ku nekk da ngay ñoddil sa waa dëkk. Xam waa jàmbaar dañuy ñoddi waa parcelle. Kon lan moo tax promoteur yi Bawol yi duñ jël booli Bawol yi di leen déclencher, di leen génne, te ñoom ñu ne ay Bawol bool lañ? Loolu man dafa metti parce que man deretu Bawol mooy daw sama yaram. Barki leeru alxuraan, lu ma am Bawol moo ma ko gënal. Mais kon lan moo tax promoteur yi Bawol ñu ne ñoom ay Bawol bool lañ? Lan moo tax duñ ñi ngi def de, mais maanaam li ñuy def doyuma, dañ ko war a gën a yokk parce que ñoom ñoo ñu war a jàppale. Mais da ngay gis sax xoolal ñu jël mbëru baale wala mbëru fii, xama dem jox ko seen grand combat wala ñu jox ko seen ay combat, xama di jël bool bool di leen def ay affaires yoo xam doo sax comprendre. Xam nga loolu tamit yéen ñi nga xam ne yéen ñu si tane da ngeen ñu si war a dimbali bu baax a baax a baax. Bool ay champion fa ne te booy nii ñoo leen mën foofu, barki leeru alxuraan. Mais xëy na jàppale yi ñu am ñun moom lañ amoon, ñun amuñu jàppale. Ñun da ngay am combat ba pare xool doo gis sax ku la may 50 000, barki leeru alxuraan. Mais fii nii ñun bool boole ay bañkat lañ, barki leeru alxuraan. Dañuy góorgóorlu, barki Sey Saliou Mbacke, dañuy góorgóorlu chaque jour, dañuy góorgóorlu. Mais làmb moo doon loo nga xamante ni kenn mënu ko te ñaar mënu ko. Làmb affaire da jàppale la. Moo tax maa ngi woo ñëpp, képp koo xam ne bawol bool nga nekkul man kese, ñu jàppale maanaam booy yi nga xam ne ay talent lañ, booy am talent yëpp bool ñu jàppale leen. Parce que booy soo leen jàppalee, barki alxuraanu kam di nga fa gis ay yeneen kéwél, ay yeneen mbay gu gi, ay yeneen morkanga. Xam nga nañu jàppale bool. Yow boo xoolee instant bii nii Soo xoolee booy yi débuté nii, am na ay ndaanaan, ñaata ndaanaan ñoo fa ne, mais booy yi amuñu ko leen jàppale. Booy saison day ñëw ñu bëri si benn combat wala ñaari combat. Loolu du yoon.
Ki ngay bëreel le 21 avril, Aboy, xam nga ko?
Kooku moom mën naa ne dafa amel bor bu rëy.
Kan la?
Moom.
Kan la amee bor moom?
Man dafa ma amel bor bu rëy.
Lu mu la amalee bor?
Dafa daan sama grand fils Zallo.
Ok.
Juróom maa ko yóbbu esaat, barki leeru alxuraan.
Mu jooy
Sama coach Baye Bara moo ma yëkkati. Ma jooy jooyu métte, mu ne ma góorgóorlu, xale nga. Làmb mën na dox ba ngeen bëri yéen ñaar. Ma nekk si yoon bi di góorgóorlu, góorgóorlu, góorgóorlu ba yegg si. Kon ngalawaay maa ngi koy ñaan ngir yàlla la rasul mu dëggal boppam. Làmb xale la, dafa war a neex.
Moom da ci dëggal boppam la dëkk.
Waa.
Combat mi mujjee passé te xam nga dëggal boppam moo ko may.
Man xëy na lu may wax ni ñi ma xam wax na, ñi ma xam dëgg.
Waaw.
Xam nañ lu may wax. Barki Serigne Saliou Mbacke, du ma bëre ak moom 5 minute, 5 minutes du ma ko bëre man ak moom. Aboy maa ko mën. Maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre.
Sénégal ci ndam yi nga toog rek la tax.
Non, du loolu sax, xam nga ñun dañoo bëre fu ne, barki leeru alxuraan. Bawol 9 combat laa fa def. Doog a ñëw Dakar def fi 6 combat. Fu ne laa dem bëre ji, damay mbapate fu ne. Ñun maanaam si cadre bëre dañ si complet. Barki alxuraan. Kooku maanaam moom benn jooy la.
Moom Aboy.
Benn ñaale la, dañuy bay rek mu dem. Man maanaam du fii, yoon bi du fii. Dafa am fu mu bëgg a dem si làmb. Dooy Aboy yii nii laa séentu si làmb. Non, non, dafa am fu mu bëgg a dem si làmb. Te foofu noonu du maanaam booy yi nii ñooy teema dem fa. Ngalawaay lan rek laay ñaan. Man soxlawu ma leen, soxlawu ma ko may xaay, soxlawu ma leen. Ngir yàlla nañ jàppale booy bool bool yi, di leen jëlal ay ticket. Monsieur le maire Djib Thiaw, xam nga, jàppaleel booy yi. Booy dañ son, booy li ñuy dund dafa metti. Yow tey ji da ngay am combat téye sa xaalis. Parce que leeru alxuraan comme da ngay am combat dañ sa xaalis. Yaa may dégg? Sa plus de ay 500 000 ngay jël di ko si di ko rokot, di ko rokot, di ko rokot, di ko rokot ba mu jeex. Su làmb ji paree mënoo taxaw ne 50 000 francs yi maa ko am si làmb ji. Bàyyi loolu tamit, bàyyi dafa metti.
Waaw.
Nañ geesu booy bool bool yi. Mu lu ma am bool moom ma ko gënal. Ak Medina, maa ngi sant waa Medina tamit bu baax. Waa Rue 7 bi, xam nga, Rue 1 ba Rue 23, munu maanaam booy mënu ma leen fay. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Mais sa dernier combat yëpp ay grand combat la.
Waaw. Bëri naa grand combat la.
Soq bi moo nekkoon grand Waaw.
Non, mag sox rek moo si nekk grand combat.
Grand combat, ok.
Yenn spécial la.
Mais biir yi ñëw grand combat la wala?
Bii di ñëw Spécial la. Papa Boy Djiné Jokal ñooy bëre grand combat bi.
Kuy bëre grand combat bi?
Papa Boy Djiné Jokal.
Ah ok. Papa Boy Djiné Jokal.
ñooy bëre grand combat, waaw. Maa ngi si woo bool bool yëpp. Di waat bool bool yi. Di woo waa Medina bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi woo waa Medina, di woo sama DG yi. Sama DG yëpp maa leen di woo. Ku si mel ni Bamba. Bamba maa ngi koy woo bu baax. Bas. Ñoom Siga Baye Xaali. Ay ñoom Baxaw, xam nga. Bàyyiwuma kenn ñaa. Di sant nag kenn si man. Kenn maa ngi koy sant si man, lin bu fisakati. Borom Refane Samel, maa ngi lay sant bu baax. Yow gis naa sa taxawaay si man te doo ma gën a gore. Di sant sama turandoo bi fisakati bu ndaw, dafa am combat. Maa ngay ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Moom it gis naa teewaayam si man, di sant son.
Da ngay bëree ba pare le 21, Mor Kankang bëree le premier. wala le 5.
Waaw, loolu mooy Loolu mooy maanaam loolu mooy maanaam
Mais Mor Kankang Tapha Mbeur, combat boobu noo ko gisee?
Xam nga loolu mooy maanaam ñu naan feccum liir bu neexee.
Nday yaa jàpp ca mbagg ya.
Noonu la demee nag.
Waaw.
Mor ñaanu waajur rek mën na ko yóbbu si lépp.
Ah mais kee dañ koo jox favori daa mel ni de.
Déggoo lu ma la Nee naa la Mor dafa baax.
Tapha Mbeur.
Te maanaam dafa bëgg ay raxam. Barki Seydou Naamot Tapha Mbeur moom nee ko day xaar lu bari doole.
Lu muy xaar?
Lu bari doole.
Tapha est-ce que am na lu muy xaar ci làmb?
Déggoo lu ma la wax.
Waaw.
La fay neex Mor Kankang moo koy def. Nee naa la bool bo nee naa la bool boole suñu boolooyee. Doon benn xajuñu fenn.
Te fi mu ne booloo ngeen.
Te booloo lañ doon nañ benn.
Maytul ma parcelle bu booloo nag, te parcelle moom mosu ñëw sax ñàkk a booloo ñoom.
Déggoo lu ma, maa ngi woo kullu koo xam ne bool bool nga, deretu bool mooy daw sa yaram. Maa lay woo kullu koo xam ne bool bool nga, maa ngi lay woo si bisu bool bool yëpp.
Kéwal nee na parcelle booloo ma tas na de.
Noonu la demee nag, parcelle mbooloo ma tas na.
Mbooloo ma tase déet, Amadou bu wàccee rek mbooloo ma tas na.
Amadou Ba Ah instant yii séeréer yee fi ne de. Fogolo séeréer mexe simnaanum. Lu leer laa lay wax. O dit na roog a jangiñ.
Dëkk bi léegi séeréer yee ko téye.
Dëkk bi léegi séeréer yee ko téye. O dit na roog a jangiñ.
Lu leer laa lay wax.
Yaa ngi woor yow, yaa ngi woor.
Man non, instant man nag kooru guddi laa yor man moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Man moom guddi laay woo moor woor.
Kooru guddi nu muy mel, nu muy
Kooru guddi waaw, su gaa yi ndogu man may xat.
ngay
Su gaa yi ndogu may xat. Ah, su gaa yi xat may dog.
Loolu ci yem Yàlla la wala ci kanam la?
Non, koor gi daal guddi presque benn la rek.
Waaw. Déet, lu mu nekkee benn.
Man gaa yi buñ suñuy dog man maa ngi xat.
Waaw. Si ngay commencé woor quoi.
Si laay commencé woor.
Si ngay xëdd.
Suñu xat may dog.
Ok. Xëdd wala xat?
Xadd en tout cas daal moom comme man xam nga séeréer laa.
Xat.
A fogolo séeréer moom xam nga baatu séeréer bi laay indi rek.
Bu lu mbëri déggee da nga xam ne. Mbëri des fois dañuy woor de.
Baatu séeréer bi laay indi rek.
Am nañu ci woor de.
Mais tamit bàyyi lu ma la wax noonu dafa amal importance.
Am na solo, maa ngi bëgg ceew bu baax.
Barki Serigne Saliou Mbacké, bool bool yi buñ laaxatu, bool bool du laaxatu de. Bool bool da ngay génn taxaw ñu xam ne yow bool bool nga. Te ñun ay bool bool lañ, bool la ñuy xeexal te ragaluñ fuñ jëm. Bool 100% bool lañ dëkk.
Ok.
Waaw, maa ngi ñaan nag Père Bada Jon, gars yi dañoo jàpp sama combat bi.
Jaajëf.
Di woo ñaa xereñ loo bu bool, maa ngay woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Bamba Fall, maa ngi koy woo. Di woo Grand Cheikh, xam nga. Di woo tamit sam papa Cheikh Thiaw, maa ngi koy woo bu baax. Di woo Baye Fall Laay, sam papa Laay, borom campement, borom réew ma, kooku maanaam oto bu mu dawalul baaxul. Maa ngi koy woo si bés bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo sok ay doomu jalaaw, maa leen di woo bàcc maa sàmm borom 10 000, du ma ko fàtte, kooku maanaam démb la man ak moom, xam nga. Di woo tamit ki nga xam mooy Sogodoor, sam papa Sogodoor, maa ngi koy woo si bés bu baax a baax a baax. Na ñëw jàppale man, doomu Bawol laa ak Minna, xam nga, nañ ma jàppale.
Ok.
Jàppale tamit booy bool bool yi, xam nga, booy dañ sonn, booy li ñu dund dafa metti.
Jaajëf.
Man chaque jour loolu mooy sama wax, booy li ñu dund dafa metti.
Jaajëf.
Waaw, ziar naa ñëpp.